Rakk bu njëkk mi jàngal nga ko Faatiha ak saar, moom moo yàqu ndax ci nga bàyyi rukon wala ci nga bàyyi sujjóot masalan, mais seetlu wuloo ko, nga indi rakk bu ñaareel jàngal ko Faatiha ak saar nii. Léegi am nga ñaar rakk, nga toog nii taaya, yaa ngi gis bu baax a baax, indi benn rakk jàngal ko Faatiha rek, mooy ñetteel. Xam nga bu mu paree nga dikk ci rakk bii fi ngay jàng, nga seetloo ne bu njëkk bii dafa yàqu. Kon léegi bu njëkk bi yàqu doo ko compté te ne ci julli gi la, duñ la wax ne dañ koy fay. Boo jullee la nga waroon a julli ba pare, li am mooy bii nga jàppe woon bu ñaareel tey mooy da benneel, bii nga génnee nii te jàppe woon ko bu ñetteel tey mooy ñaareel, bii nga toll nii te jàppe woon ko bu ñeenteel tey mooy ñetteel. Rakk bi bu paree da nga indi beneen rakk boo jàppee bu ñeenteel, nga jàngal ko Faatiha rek, su paree nga taayee sëlmal. Li nga julli ñaata rakk la? Juróom. Xam nga julli du koy mat. Kon wax dëgg yàlla dolli nga, waaye ñeent yi ñoo wër muy benn bii ak ñett yi. Seetlu la bu baax a baax, benn moo ci am Faatiha ak saar, ñett yi Faatiha rek lañu am. Rakk bi nga jàppee bu ñaareel Faatiha rek nga ko jàngaloon, rakk bu ñaareel Faatiha rek la daan am, moom la daan am. Waaw, kon saar manqué na. Seetlu la bu baax a baax, rakk bi nga jàppee bu ñaareel toogaayu taaya topput ko, kon taaya manqué na. Yow da ngaa julli juróomi rakk, nga manqué le saar, manqué le taaya, kon da nga def sujjóotu qabla salaam, ndax da ngaa boole wàññi ak dolli. Yaa ngi koy gis bu baax. Wala sa rakk bu njëkk bi jàngal nga ko Faatiha ak saar mu yàqu, parce que bàyyi nga ci sujjóot mais seetlu wuloo ko, nga dellu indi beneen rakk Faatiha ak saar jàpp ne mooy bu ñaareel, nga dal di toog fii taaya. Yaa ngi gis baax a baax. Dellu indi rakk bu ñetteel jàngal ko Faatiha. Rakk bu ñetteel bi bi nga rukkoo ba sujjóot ba sujjóot ba pare, ba sujjóot ba pare, nga doog a yëg ne rakk bi yàqu na. Suba kon bii moom dañ koy wàcc. Bii nga jàppee woon ñaar, bii nga jàppee woon tey ñaareel mooy benneel. Jotaayu taaya bii kontatut. Bii nga jàngal Faatiha rek mbaa jàppoon ne ñetteel la, kon wàcc nga bële mooy bu ñaareel. Soo ci paree da ngay toog taaya. Soo toogee taaya indi rakk boo xam ne mooy ñeenteel ci li nga julli, waaye mooy ñetteel ci li nga konte, nga jàngal ko Faatiha rek. Bu paree nga dellu indiwaat beneen rakk boo xam ne juróomeel la ci li nga julli, mais nag mooy ñeenteel ci li nga konte. Su paree nga taaya sëlmal, juróomi rakk nga julli. Xam nga julli du man loolu, waaye juróomi da ngay xam ne ñett yu am Faatiha la ak benn bu am Faatiha ak saar, ñaar yu am Faatiha ak saar la ak ñett yu am Faatiha rek. Ñaar yu am Faatiha ak saar, benn bu dañ ko wacc, mu def ñeent yu wér yoo xam ne benn moo ci am Faatiha ak saar, ñett yu am Faatiha. Rakk bi nga jàppee bu ñaareel tey amul saar, Faatiha rek la am, donte jotaayu taaya bi dikk na itam saar bi moom rëcc na la. Kon ni ngay def mooy da ngay def sujoodu qabla salaam, mooy wa sajada qabla salaami in kaanat min al ulayayni wa tadakkara ba'da aqdi salisati. Boo jàng Laxdari da nga ko ci jàng, dégg nga. Su fekkoon tey nag rakk bi yàqu du kenn ci ñaar rakk yu njëkk yi, ndax bu ñetteel bi la, yow da ngay julli nga indi Faatiha ak saar mu nekk rakk bu wér, nga dellu indi Faatiha ak saar mu nekk rakk bu wér, nga toog fii taaya parce que am nga ñaar rakk yu sotte sotti, nga indi rakk bu ñetteel, rakk bu ñetteel bi nag moo yàqu mais yëguloo ko. Dégg nga baax a baax. Nga julli rakk bu ñeenteel bi ba mu pare, fi nga ne la nga taaya rek, la sa xel dañ ne bii kat yàqu na, bii kat yàqu na, kon bii dañ koy wacc. Ñetteel la woon mais kontatut, bi ko topp waroon doon ñeenteel, moom ngay jàppee ñetteel. Su ko defee nga teg beneen, nga taaya sëlmal. Léegi li nga julli juróomi rakk la, xam nga dolli nga, waaye dafa am benn bu yàqu. Juróomi rakk yi ñetti Faatiha la, ñaari Faatiha saar, bi yàqu nag Faatiha rek lañ ko jàngaloon, mu def ñeent yu wér yoo xam ne ñaari bu ne Faatiha saar la, ñaari bu ne Faatiha la, te jël nga jotaayu taaya bi nekk na fii, kon saar moom faatut, jotaayu taaya moom faatut, da nga def sujjóotu ba'da salaam ndax julli gi dolli kese moo ci ne. Yaa ngi koy gis bu baax. Wala rakk bu njëkk bi bi ngay julli ba Faatiha saar moo yàqu ci nga bàyyi rukon wala ci nga bàyyi sujjóot, seetlu wuloo ko, nga julli rakk bu ñaareel ba pare jàng Faatiha saar, dégg nga, nga toog taaya taxaw ci rakk bu ñetteel bi, bi ngay tàmbali jàng rek sa xel dañ ne bii yàqu na, kon léegi bii dañ koy wacc. Bi nga génnee te jàppoon ne ñaareel la, te mu ngay jàppee muy benneel. Bi.
Nga soobu ne te jàppoon ne ñetteel la, soo yeboo nga jàppee ko ñaareel, nga jàngal ko Fatiha ak saar. Su paree nga toog taaya, parce que yaa ngi doog a am ñaar rakk yu wér. Su paree nga dem ci rakk jàngal ko Fatiha, mooy ñeenteel ci li nga julli, waaye mooy ñetteel ci liñ konte. Su paree nga dellu indi beneen rakk jàngal ko Fatiha, nga taaya sëlmal. Léegi juróomi rakk nga julli, ñett yi bu ne Fatiha ak saar la, ñaar yi bu ne Fatiha la. Dafa am nag bu yàqu bu xam ne Fatiha ak saar la am, mu def ñeent yu wér yu xam ne ñaar yi bu ne Fatiha ak saar la, ñaar yi bu ne Fatiha la. Kon xam nga julli gi manqué wul saar, te itam jotaayu taaya bi yaa ngi gën a moom nii. Kon benn kese moo fi nekk, da nga def sujjóot ba'da salaam. Moo tax ne wa ba'da salaami, doo sujjóot ba'da salaam in lam yakun min al ulayayni. Su fekkee rakk bi yàqu duut bu njëkk du bu ñaareel, ndax bu ñetteel la, suñ ko weccee ba indi rakaatul binaa yi, sujjóot ba'da salaam moo koy topp. Aw kaanat minhuma wa tadakkara qabla aqdi salisa, wala rakk bi yàqu kenn la ci ñaar rakk yu njëkk yi, waaye buñ ko fàttaliku boo rakk bu ñetteel bi fasuwut, te il faut ñu dabaatal saar, foofu itam sujjóotu ba'da salaam la ñuy def, li anna suurata wal juluusa, ndax jotaayu taaya bi ak saar yi war a ànd ak rakk bi ñu jàppee bu ñaareel la ñuy fuuta, ñoom ñaar ñëpp dikk nañ benn parti ci li am bon sujjóotu ba'da salaam moo war a am, parce que benn kese la def. Sëñ bi lu rekk la, li waaye dina la ñuy fuuta ci Laxdari, lu rekk la, lu rekk la, waaw, lu rekk la, amul jafe-jafe, ak nit rek ci nit ñi moo ko bind, waaw, te ak nit ci nit ñi rek moo ko liggéey, amul jafe-jafe, lu rekk la, waaw. Gis nga ko bu baax a baax, waaw. Yow yaa ngi jàng téere boo xam nit ni yow moo ko liggéey, jot ci benn digg ne nit mënu koo xam, te nit ni yow moo ko xam liggéey ko. Wax dëgg yàlla waaqi am weddi na la, li am weddi na la, waaw, li am weddi na la, waaw. Sëñ bi loolu rekk la waay. Moo tax ne wala judoo nañu sujjoot al baadiya, sujjoot bay ko jóg baada, ñoom ñu yëpp kum ci mën a doon sujjoot baada salaam lay sujjoot. Lakin li fi nekk waaye nag xad ya biin birat na man nay bir naqsun wàññi bi footi sooratin ci faat ak saar. Léeg-léeg nag ñu dem foo xam ne rakk bañ jàppee bu ñaareel du am saar, li am banaw ngi rek jokk seen tuuti yem ci seeni jëf wal xawli ak seeni wax, ndax rakk bi yàqu buñ ne nañ ko wecci duñu wax ne dañ koy fay, dañoo def binaa rek ba ko topp mooy jël barabam, boo ba ko topp jël barabam, boo ba ko topp jël barabam, fi jullikat bi toll jàpp ne foofu la toll rek mottali. Kon fal xam ni dañoo sujjóot sujjóot xam ne, kon dañoo sujjóot xam ne te rek la waaye dégg nga, waaye dama li am banaw ngi rek jokk seen fii seen ci seeni jëf wal xawli ak wàññi ci wax du dolli ci jëf ak wàññi ci wax du lool, déedéet, dañoo santaane binaa fi'lan wa qawlan. Seetlu na bu baax a baax. Suba mën naa war a saar ak taaya bokk faat, mën naa war a saar rek faat, waaw, mën naa bañ a waral ñuy faat, su waralee ñu faat wàññi dolli fay nekk, sujjóotu qabla salaam lañ santaane, wala mu waral saar faat wàññi dolli moo fay nekk, sujjóotu qabla salaam moo fay nekk, su waralul kenn ci ñoom faat nag dolli kese moo fay ne, sujjóotu ba'da salaam lañ fa santaane. Sëñ bi loolu rek la, waaw, loolu rek la, waaw. Mu leen dalal ci sujjóotu qabla salaam ne kadaakil wusta ni gaa ji fàttale ko taayab digg wa xarrafa te mbirom yëkkati na mu alay di ay loxo waru kabanaaki bët hoom. Soo amee ñaari rak waroon a toog taaya dara dem ci rakk bu ñetteel, waaye danga koo fàtte moom taaya bi ba jóg jëm ci rakk bu ñetteel bi sa xel di daje taaya bi, booba say loxo say hoom jógee nañ ci suuf, kon da ngay wéy nga bàyyi taaya bi nga sujjóot qabla salaam, ndax taxawaay nga dëgmal, taxawaay bi pour jàng fatiha la farata la, taaya mi nga jox gannaaw sunna la, farata kenn du ko sémbu, da ko daggati ndeg sunna, kon wéy na. Su fekkee dem nga ba àgg foofu nga dëppaatil nag sa julli dana wér, waaye da nga def sujjóotu ba'da salaam. Moo tax ne kadaakil wusta ni ka aji fàttali ko taaya digg wa qarrafa te mbiram yëkkati na mu al aydi ay loxo waru kabanaaki ba doom laa qabla daa waxuma lu njëkk lii, lakin li fi nekk rajaa dellu na mu, waxuma da nga am ñaari rakk fàtte taaya fi nga yëngat di jóg jëm ci rakk bu ñetteel, balaa say loxo say oom di jógee ci suuf sa xel de taaya bi, kon jógee goo ci jotaay, da ngay def rek nga dal taaya, dara warul la jógee goo ci jotaay, baax na ko.
Bi mawtinil qura qad furiqat salatu jumaatin li xutbatin talat bi jaamiin ala muqimin manadar hurrin qaribin bi kafarsaxin dakar wa ajsaat xayran naam qad tundabu inda nida sa'yu ilayha yajibu wa sunna xuslun birrawaxi tasala nudiba tahjirun wa xaalun jamula bi jumaatin jamaatun qad wajabat sunnat bi fardin wa bi rakaatin rasat. Jàng lool.
Ñu doon jàng julli ci mbiru jamaj lañ nekkoon, àgg na, waaye àggalaguñ ci julli. Dañ la bëgg a jàngal jullik juma ak mbiru jullik mboolo, xattey jullik mboolo, sartay helimaan, xattey maamoom. Mu ne faslun li aji fasale ji wax la. Xat furidat farataaleef na bi mawtinil qura ci dëkki njënde yi salaatu jumaatin jullik juma talat bopp topp na mu li xutbatin xutba. Mu ne juma farata la ci dëkk. Wax dëkk bu matee dëkk, xam ne heure bu ne nit a nga fa, dañ fay def juma. Suñ fa defee juma nag, farata yi juma de waree nit kum dajee ci moom, julli juma farata lay do ci moom. Su ko defee te Yàlla tax dana ci am tiyaabo, su ko bañee def xeyoonam mbugal. Moom julli juma ne day ànd ak xutba, te xutba bee koy jiitu. Su fekkee moom dafa jiitu xutba bi, xutba bi dana wér, waaye faaw dañ ko baaw moom julli gi nag. Déggee nga ci ne julli juma farata la, déggee nga ci ne duut ne fu ne la ñoo samp juma, déggee nga ci ne juma day am xutba, déggee nga ci ne xutba bee di jiitu julli gi. Loolu mooy li wayu lamboo. Mu ne xat furidat farataaleef na bi mawtinil qura ci dëkki njënde yi salaatu jumaatin jullik juma talat boobu topp na mu li xutbatin xutba bi jaamiin ci juma. Su ko defee dafa am barab bu ñuy sàkk ne mooy juma ji, foofu la ñoo dajee de ko fa defee. Melul ni tisibaar, xam ne mën ngaa nekk ci sa barab ba gis ne waxtu wi jot na, nga dal de ko fa jullee, ñu ne julli nga tisibaar. Faw rek nga dem ba ca fañ ne mooy jumaa ji, wala àggoo, waaye la la fa tere àgg mooy jumaa ji moo fees, sappe yi dalee ci jumaa ja baag si fii. Ala muqimin ci aji sax. Te itam jumaa buñ ko defee ci dëkk, ku dëkk ca dëkk ba la war, waaye gan moom jumaa waru ko. Su duut muqim arbaati ayyaam, waaye barab boo fa amee ñeenti fan dootoo fa gan, jumaa dalay war. Mana dar ko ngantu luhut, te itam na de koo xam ne benn ngant ci nganti jumaa yi gaaru ko. Waaye nit su fekkee am na lu ko jot ba mën da dem jumaa ja, loolu ngant la. Wala am na lu ko jot ba mën da jaxasoo nit ñi, loolu itam ngant la. Dégg nga daa ngant jumaa dañ koy lim mu nekk ay mbir, waaye yëpp foofu lay dellu, ñàkk faa mën a dem wala ñàkk mën a jaxasoo nit ñi. Xorrin ku dee gor, te itam nay fekk muy gor, waaye jaam juma waru ko. Xaribin ku daa ji jegeñee bi ka farsaxin ci kem farsax, sakarin kuy góor, tey na de koo jege juma ji. Juma buñ ko sampee ci dëkk, nga dëkk ca dëkk ba, lu la juma ji sori sori daf lay war. Su fekkee dañ koo samp ci dëkk, nga génn dëkk ba, kon sa diggante juma ji buy kem farsax wala mu manqué ko wala mu ëpp ko tuuti, kon itam dafay war a juma ji jot nga ba fi nga nekk dem julli ji juma. Farsax nag lim tolloot ci ay kilomètres, yaakaar naa dana jege ji 4 kilomètres, yaakaar naa. Kem farsax ci lu mel ni farsax, farsax mu ngi tolloog 3 mil. Mil nag bañ ko daan waxee ak da waxee farsax, boo waxi kilomètre xew a gutoon. 3 mil yooyu nag bi waxi kilomètre xew ak léegi, nuñ ko war a nattee ci sori xaay, borom xam-xam yi dañ ci wuutee gisin. Am nañu leen seen gisin jox mooy 4 kilomètres yu tegal, xam nañu seen gisin jox leen leneen. Dégg nga, dafa xat moo tax te moo ne ko fa génn, boo génne ci yoonu si ba ban nga calcul amul la ko jarul génn, bu fa génne da ngay jël temps si doy la jore, jarul génne. Bi jaameen ci juma ala muqimin caaji sax, man adara ko ngantu luhut, xurrin ku dee gor, xaribin ku daaji jegeñee bi ka farsaxin ci kem farsax, sakarin ku dee góor, jigéen juma waru. Sarta yi ci la juma de waree nit day fekk nga dëkk ci dëkk ba te ngant juma dara xeegut na ci, te itam nit ki de gor, te itam nay góor. Waaj sax doy na juma wali tisbaar nag xeeran ñu dul ñii sarta yi dajee wuñ ci yow, juma warul la, waaye du tee boo jullee tisbaar juma Mën nga ko doyloo nga ñàkk a julli tisibaar. Yow daal dëkk bi gan nga fi, bu la neexoon nga toog julli tisibaar, waaye boo demee jumaa ja nag mën naa taxaw taxawaayu tisibaar. Waaw, wala kii mbootaay la, su ko neexoon mu julli toog bañ a dem jumaa julli tisibaar, waaye nag su demee jumaa ja, jumaa ji mën nay taxaw taxawaayu tisibaar. Waaye sax doy na jumaa wala tisibaar xayran ñu dul ñii, koo xam ne bokkut ci ñi jumaa war, su demee dem bokk ci jumaa ji itam loolu mën nay huutu tisibaar. Naam waaw xattun debu def na ko sopp sax, mooy loolu sax dañ ko sopp. Jumaa ji waru la, waaye nga dem bokk ca sax dañ ko sopp. Asan yu dox ilayha jëm ci jumaa, yajibu dana mu war xendoon ni daa fa noddu gu njëkk gi. Mu ne dem jumaa fi ñu koy farata, fa nodd ak ñaareel gi la, fa nodd ak ñaareel gi. Dem jumaa fi ñu koy farataale mooy buñ noddee nodd ak ñaareel gi, mooy bu ilimaan toogee ci minbar bi ba noddkat yi noddu, foofu képp ku jumaa war farata la ci moom, bu demagutoon mu dem. Daga na ko kenn de soxla woo jaay dara wala jënd dara wala da nekk ci menn mbir lu dul rek dem ci jumaa ja. Ndegam yow boo toogee ba heure booba nga jóg du la tee mën a bokk ci jumaa ji, waaye gannaaw jumaa war na la, te boo yéex a dem ba heure booba jumaa ji da lay faat. Kon heure ba nga xam ne soo ñu jógee jumaa ji du la faat, heure booba ci lay war nga jóg bàyyi loo neexoon, donte mooy jiit na dëgg nga dugg ñaareel gi. Moo tax ne asan yu dox ilayha jëm ci jumaa yajibu dana war henda ni daa fa nodd ak ñaareel ga. Wa sunna sunna leef na xuslun sangu ittasala boobu jokk na mu bir rawaaxi ca dem ga. Soo dem julli jumaa dañ ci sunnaal cangaay, cangaay li nag julli gee tax, waaye àjjuma ji taxut. Loolu moo tax koo julli jiwut jumaa santuñ ko ko, loolu moo tax mu war a ànd ak julli jumaa gi. Moo tax ittasala boobu jokk na mu bir rawaaxi ca dem ga. Cangaay dafa war a jokkale ak dem gi, boo ci bàyyee ko rek da nga war dem jumaa ja. Waaye boo sangoo ba àggal nelaw fi nelaw yu diis, kon boo bëgg a dem jumaa ja dañoo soxla sangoo at de, wala nga sangu ba àggal lekk, soo bëgg a dem jumaa ja dañoo soxla sangoo at. Lu duma soppeef na tajirun gaaw a dem, mooy dañoo sopp gaaw a dem. Boo xamee ne daal lii suba jeex na, waxtu bëccëg yi dugg na, noonu daal lañ bëggee gaaw a dem. Ku njëkk a dem mooy ëpp tiyaabo, ka ca topp mooy ëpp tiyaabo, moo cay topp, ka ca topp moo cay topp. Mu ne man ku gont ci asaatul ula dafa mel ni kooree badana te Yàlla tax. Badana moo gën ci jur yi, mooy gëlëm gu mag gu baax a baax. Ku yéex ba ci saa saaniya dafa mel ni kooree nag la. Ku yéex ba ci saa salisa dafa mel ni kooree gàtt. Noonu lañ ko toppee ba ci ki joxe nen. Tel baax a baax. Ku xaar ba imaam ñëw nag, ko balaa ñëw boo fekk na malaaka yi doon bind ñu njëkk a ñëw lem nañ seen kayit ga. Mu ngi ci téere hadis. Moo tax nu di la soppeef na tajirun gaaw a dem, waalun ak melo jëmu la wow rafet na. Sopp nañu itam melo wu rafet, mooy teggi ña doon jàng changement bi yëpp. Tel bu baax a baax. Ñëwee jumaa ñëwee di julli mbooloo. Mu ne jamaatun mbooloo xad wajaba war na mu bi waaw, jamaatun mbooloo xad wajabat war na mu bi jumaatin ci julli jumaa. Jumaa du lu xam ne kenn mën na koo julli mu wér, mbooloo moo koy julli. Mbooloo mi nag xamul fu muy àgg ci bëri, ñu wax ne waratu ko romb, xamul dayo fi muy dalee nag. Masab bi lim lëngal wala kenn ci kilifaay masab bi lim lëngal mooy 12 nit ak seen xelimaan. Suñ ko amee mbooloom jumaa mën na cee déparé, ndax loolu yonent bi julli na ci jumaa, kon jumaa mën na caa wéree. Xam nañoo joxe lim bu ëpp lool, xam nañu joxe lu manqué lool. Dinañ ko baax a baax. Jamaatun mbooloo qad wajabat war na mu bi jumaatin ci jumaa. Sunnat sunna leef na mboolo bi fardin ci julli farata. Buy julli farata yii nag mbooloo sunna la ci. Foofu nag mbooloo mu ngi fi dalee ci kenn ak xelimaanam. Waaw, julli yu juróom mbooloo sunna la ci. Mbooloo nag ci julli yu juróom mu ngi dalee ci kenn ak xelimaanam. Loolu mooy ra'yul imaami Malik. Mu ne dafa ñëw ci hadis mu ne alisnaani fama fawqahuma jamaatun. Mu ne ñaar jëm kaw mbooloo la. Aqallu maanal jame fil mustahiri Isnaani fi ra'yil imaam al-Himyari. Mooy lii ngërëm Malik mooy mbooloo li ci gën a tuuti mooy kenn ak elimaanam. Aqallu maana al-jam'i fi l-mustahiri isnaani fi ra'yil imaam al-Himyari. Ndax hadis ba ne al isnaani fama fawqahuma jamaa, ñaar mbaa lu leen ko mbooloo la. Mu ne ndaxam alquran sax nit mën na cee dëgg ba xam lool, mooy falawla nafara min kulli firqatin minhum taifa. Dafa wax ne kuréel bu ne ci ñoom naam ñu ca jógee dem jàngi, suñ dikkee andi xam-xam dafay ñu fi baxoon ñëpp mën a ànd ragal yàlla. Mooy li yattafaqahu fi diin wa liyunziru qawmahum idaa raja'u ilayhim la'allahum yahdaruun. Mu ne firqa bu nekk te mooy mbooloo mu nekk na ca taifa bàyyee ko na am ñu ca baxoo. Loolu liñ cee déggee mooy firqa moo gën a bari taifa. Gannaaw firqa bi ci la taifa di bàyyee ko, kon liñ cee déggee mooy firqa moo gën a bari taifa, te firqa mbooloo lay firi, taifa di firi mbooloo. Kon mbooloo ma ñuy tuddee firqa maanaam mën naa am mbooloo muñ mën a tuddee taifa te guñ ci mbooloo mu te guñ ci fu ñu leen di war a tuddee firqa, loolu war na mën a nekk. Waaw, mbooloo mu ñuy tuddee taifa te guñ fu ñu leen war a mën a tuddee firqa, loolu war naa mën a nekk. Solo waaw, taifa mbooloo la, firqa mbooloo la, te mu ne firqa na ci taifa jógee, kon firqa moo war a ëpp taifa. Kon dafay am mbooloo mu xam ne war nañ ko mën a tuddee taifa te àggut fuñ ko war a mën a tuddee firqa, loolu war na mën a am. Léegi nag firqa mu ngi dalee ci ñett jëm kaw, kon nag li suufee ñett te ëpp kenn ci la taifa bàyyee ko mooy ñaar. Imam Malik mu ne boo seetantalee aaya bi kon da nga mën a gis ne mbooloo mu ngi dalee ci kenn ak ilimaanam muy ñaari nit, noonu la ko déggee. Gisinam la ci alquran, gisinam la ci hadis, gis bu leer la itam. Moo tax ne sunna sunnaalees na mbooloo bi fardin ci julli farata, mais julli farata yi mbooloo sunna la ci. War a fat saxee na ngëneelal mbooloo ak atte mbooloo bi rakaatin ci benn rak. Julli mbooloo buñ la ci rawee waaye xam nga ci loo mat rak, xam nga ngëneelal mbooloo te atte mbooloo ma yéeg na la. Mbooloo ma bu fekkee jama jon nañ su jot bu leen war rek war na la, moo xam fekke nga ko wala fekke woo ko. Soo fi bawoo ba dem ku julli mbooloo lañ la jàppee, kenn du la baamuloo ndi ngëneelal mbooloo fenn. Parce que sunna sunnaalees na mbooloo fardin ci julli farata war a sot saxee na ngëneelal mbooloo ak atte mbooloo bi rakaatin ci benn rak.
La maghriban kada isam mutiruha sartul imami dakarun mukallafu atim bil arkani wa hum man ya'rifu wa ghayru di fisqin min waqtida fi jumaatin hurrun muqimun uddida wa yubrahu salisu wal quruhu ma badin li ghayrihim wa man yukrahu da wa kal asalli wa imamatun bila. Doon jàng jullig mboolo dafa waxoon ne sunna la, mu ne boo ca amee rakk xam nga ngëneel la, xatte ba xéeg na la. Ci lay wéy xatte jullig mboolo ak sartay ilimaan. Mu ne wanu di bat soppeef na i'aadatul fatti baamu kenn bihaa ci mboolo. Yow kenn soo jullee ba àggal gis mbooloo muy julli, sopp nañ nga baamu. Mën naa doon mbooloo moo xam ne boo ca bokkuti dana doon mbooloo, mën naa am mbooloo moo xam ne sax bokk ca mooy tax mu dem mbooloo, yëpp ci xem rek. Yow daal julli nga tisbaar ba àggal ci sa néeg, romb jàkka ji dégg ñuy liqaam war a julli, mën nga fa jàdd nga baamu pour xamal nga neenal mbooloo. Boo demu toon it foo mbooloo dana fa nekk, ndax ña fa nekk mën nañ mbooloo. Wala nga julli nga tisbaar ba àggal gis kenn nit ko julleegut da waajal julli ba mu kàbbaree nga dem ànd ak moom pour yow na nga amal nga neenal mbooloo, yooyu ayul. Waaye nag booy baamu maamu rek nga mën a doon, man laa doon ilimaan, dégg nga. Wanu di ba soppeem na i'aadatul fatti baamu kenn bihaa ci mbooloo. Soo jullee yow kenn ba àggal, boo gisee foo mën a amee nga neenal mbooloo, sopp nañ nga baamu julli ga. Su ko defee nag foofu ngay baamoo, soo demee ba yéene, dafa am ñu ne farata ngay yéene fi ngay baamoo ci gannaaw ilimaan.
Mais ndax li tax mooy yow soo jàppoon ne julli nga yow kenn, loolu nga jàpp ndeke julleegoo, nga dem fekk mbooloo muy julli, nga kàbbar ànd ak ñoom, gannaaw buñ sëlmalee nga seetlu ne yaa ngi door a julli, kon julli gi nga julli ci gannaaw mbooloo mi dana la doy. Gannaaw nun mën nay wuutu farata nag, kon farata la, da ngaa war a yéene farata. Wala yow da ngaa julli woon yow kenn, julli woon nga gaa, waaye sa julli yàqoon ci woon bu xam ne waroon nga koo baamu, loolu nag seetlu buloo ko, dem nga fekk mbooloo muy julli, nga daal di kàbbar pour xamal nga ne leen mbooloo, gannaaw buñ sëlmalee nga seetlu yàqu julli gi nga defoon yow kenn, kon itam ka nga defoon yow kenn wàcc na la, ndax gi nga julli ci mbooloo mi dana doy. Comme noonu la, booy yéene da nga war a yéene farata, ndax farata rek moo mën a wuutu farata. Waaw, julli boo koy baamu pour nga ne leen mbooloo te yéene ne farata ngay def, su fekkee jël daf la dal ci julli gi nga julli woon yow kenn ba nga waroon koo baamu itam, gi nga baamu ci nga ne leen mbooloo mi dana doy. Ñenn ñi wax ne naafila ngay yéene ndax dañ ne dañ koy sopp, soo ko booxoon it kenn du la bàkkaarloo, kenn du la ca teg dara, kon da nga war a wax ne naafila la. Waaye soo ko yéenee muy naafila nag, gannaaw boo sëlmalee nga seetlu ne jullee goo woon, kon du doy, ndax naafila nga doon def. Soo ko yéenee muy naafila, gannaaw boo sëlmalee nga seetlu ne julli gi nga julli woon yow kenn wérul, kon du doy, ndax naafila nga doon def. Ñenn ñi wax ne xam nañ ne ñaari julli yi genn moo ci doon farata, genn moo ci doon naafila. Ba ngay julli yow kenn farata nga yéene woon, waaye bi ngay julli ndig baamu nag da ngay yéene boyal mbir mi yàlla, ñaari julli yi ku ko ci neex mu defal la ko farata, la ci des mu defal la ko naafila. Wana di ba soppeef na i'aadatul fati baamu kenn bihaa ci mbooloo, laa maxriban waxuma timis, timis nag kenn du ko baamu ndi nga ne leen mbooloo, soo ko julli yow kenn nit doo ko baamooti. Li tax mooy witari bëccëg la, dañoo bëgg bëccëg rakk farata yi nga ciy julli nay lim bu tool. Boo jullee suba muy ñaar rakk, nga julli tisbaar ak takkusaan muy juróom-ñetti rakk, day nekk fukki rakk. Bu timis dikkee da ñetti rakk, muy fukki rakk ak ñett, de lim bu tool bi ñu soxla woon. Soo ko baamoo muy juróom-benni rakk nag, kon tool boobu ñu doon ci soxla du ci amati. Loolu moo tax timis kenn du ko baamu ndég nga ne leen mbooloo. Kaza naka noonu saawoon gaxe moo tiroo aji witaram, naka noonu gaxe boo xasee ba julli witar war a too koo baamu ndég nga ne leen mbooloo. Ndax soo ko baamoo te baamu wala witar gi da ngay mooy sunna, ndax witar moo war di mujj ci naafila guddi, te yow gaxe nga mujjee. Soo ko baamoo nga baamu witar gi da ngay mooy sunna, ndax witar duñ ko di julli ñaari yoon ci genn guddi. Tel bu baax a baax. Waaw, soo ko baamoo te baamu wala witar gi da ngay mooy sunna, ne ij'alu axira salaatikum mina layli witra. Soo ko baamoo nga baamu, soo ko baamoo nga bañ a baamu witar gi da ngay mooy sunna, ndax lan witar moo war de mujj ci julli guddi, ij'alu axira salaatikum mina layli witra. Soo ko baamoo nga baamu witar gi kon it da nga mooy sunna, ndax genn guddi waruñ de ci julli ñaari witar. Loolu moo tax gannaaw witar nga rek, donte yow kenn yaa ko julli, te fekk yow kenn yaa ko julli woon it doo ko mën a baamu ndig nga ne leen mbooloo. Moo tax ne wane dafa soppeeku ne i'aadatul sabti baamu kenn bihaa ci mbooloo, laa magriban waxuma timis nag, kasaa naka noonu san gaye moo tiri waaji witaram. Loolu mooy mbiru julli mbooloo. Ñu dem ci sarta yi nit de doyee elimaan. Mu ne sartul imaam yi sartay elimaan te kërun góor lay do. Nit balay do elimaan day fekk muy góor, waaye jigéen mënul elimaan, mënul elimaani ay góor, mënul elimaani ay jigéen, mënul elimaan ci julli farata, mënul elimaan ci julli naafila, elimaan góor la war a doon. Mukallafun ko de ko ñu togg jëf, te itam na de mag mu ànd ak xelam, waaye gune mën da jiite kenn ci julli farata, naka noonu itam ko amul xel mën da jiite. Gune gannaaw julli waru ko, naka la laa jiite yow mi julli war? Soo royee ci moom doo am julli de. Aatin ku daaji mën a dikkee bilarkaani ponki julli, te itam na doon ku mën a julli yëpp, ku mën a julli, koo xam ne li ñu war a jàng ci julli yëpp mën na koo jàng, li ñu war a def ci julli yëpp mën na koo def. Waaw, mën naa allahu akbar joo wér, mën a jàng fatiha joo wér, mën a wax asalaamaaleykum joo wér, mën a taxaw, mën a rukon, mën a siggi, mën a jotaay. Waaw, gis nga ko baax a baax. Koo xam ne li julli laaj yëpp da koy mën. Waaw, li ñu war a jàng ci julli yëpp mën na koo jàng, mën na wax allahu akbar ji wér, mën a jàng fatiha ji wér, mën a sëlmal itam, mën a toog, mën a taxaw, mën a jotaayu, mën a sujjoot, mën a rukon.
Wa yaarifu te mu xam hukman àtte julli, te itam mu xam àtte julli gi mooy jiite nit ñi, xam ne julli gi farata la, xam ne julli gi sunna la, xam ne julli gi naafila la. Waaye ko xamul ndax tisbaar farata la am naafila, ko xamul a xam nu muy yéene man da jiite. Fokk rek lii tax julli sotti yëpp fa koy man, la ca de njàng fa koy man, la ca de jëf fa koy man. Su ko defee day xam àtte julli gi mooy jiite nit ñi lu mu def. Sartul imaami sartay helimaan sakarun góor la mukallafun kade ku ñu togg jëf aatin kada aji mën a dikkee bil arkaani ponk julli yi. Wa yaarifu te mu xam hukman àtte julli. Wa xayru si fisqin te duma borom ak njeng wala hanin ak yàq waxti daayin ak roy. Te bu mu dëkk koy jubadi kuñ naan faasiqun bi jaari xala, maanaam fisqu mooy njubadi ci jullit, mën naa xamee ci pas-pas. Da nga gis nit koo xam ne yu sëriñ bi daaye du ci def lenn, mu ngi koy daw lu man, li muy santaane ci jëf mu ngi ci góorgóorlu lu man, waaye nag dafa am pas-pas yu mu lamboo yoo xam ne ku ko lamboo yoon du gërëm sa pas-pas, du ko diisal nag ba jàppee ko yéefar, waaye pas-pas ba gërëmu ko. Façon njubadi gu demee noonu borom moom la ñu faasiqun bil i'tiqaadi. Ko bu la jiitee da nga am julli, dañoo siif rek nga da roy ci moom, topp nañ nga baamu ci waxtu yi, waaye da nga am julli. Faasiq bi jaari nag mooy koo xam ne mën naa am sax gëm na li jullit ñi gëm, waaye nag faale wut nag santaane yi, faale wut itam xaaye yi, léeg-léeg day xëtt xormay sariya bi da def lu ñuy tere, wala muy xëtt xormay sariya bi da bàyyi yiñ farataal. Ku mel noonu mooy faasiqun bi jaariha, kum jiite doo am julli. Gannaaw bu ko neexee mu xotti xormay sariya bi def lu mu tere, ba mu xotti xormay sariya bi da bàyyi liñ farataal, kooku moom la ñuy wax faasiqun bi jaariha, bu la jiite doo am julli. Moo tax waxee fii fisqin te duma borom ak njeng, wala nin te duma borom ak yàq, te it bu mu de ku yàq baat, ku yàq baat buñ ko jiital dafa am ñu ne boo royee ci ku yàq baat sax doo am julli. Ñu ne su fekkee ci Faatiha ji lay yàqee nga dul am julli, waaye bu yàqee feneen nag xanaa kay roy ga dul gën rek, waaye du la tee am julli. Su ko defee bokk na ci yàq baat nag dana koy waral de toggoo maxaarijul huruuf te mënuloo ko, waaw te mënuloo ko. Waaw da ko jéem a def ndek xewat wala toppandoor rek moo la ci dugal, waaye xamula yoon wa jaarale woo ko yoon wa, loolu moom ci liy waral yàq baat la bokk, waaw. Xam nga waaw da ko jéem a def ndek toppandoor nii rek ak xewat nii rek, loolu rek moo la ci dugal, te mu am yoon yow xamuloo yoon wa ndax jàngaloo ko laajte woo ko, loolu ci liy waral yàq baat ci la bokk. Waaw du dee fi xewat lu yàgg la, ñun ñëpp dañoo judd fekk ko fi, waaye yoon la am nag, waaw. Lu yàgg yàgg la, ñun ñëpp dañ ko fekk rek. Waxtu daay ak roy bu mu de kuy roy, yow da ngaa seen nit, da ngaa gis nit muy julli nga kàbbar xéene roy ko moom, ndeke moom fañ ko jiite doo am julli. Da ngaa gis nit muy julli nga kàbbar xéene roy ko moom, ndek foogoon ne mooy welimaan ji, wala ndek foogoon ne moom kenn ànd, ndeke moom mii nga xéene roy ko fañ ko jiite, kon doo am julli. Waaw wala waxee fii fi te duma borom ak njeng, wala nen te duma borom ak yàq, waxtu daayin te duma borom ak roy. Sarta yi ci la leen nit di jiite nga am julli. Sarta yi ci la leen nit di jiite nga am julli. Buy juma ak burut juma yëpp sarta yi dañ ko ci compter. Buy juma dana am luñ ci yokk. Mu ne xurrun gor muqiimun ku daa ji sax xoddi da limeef na ko fi jumaatin ci juma. Buy juma nag dana ca dolle ko ke ñooy jiital na de gor, waaye jaam moom juma waru ko, mën da jiite juma, kum jiite du am juma. Na de koo dëkk itam te barab ba juma ji nekk juma ji war ko, waaye gan mën da jiite juma, kum jiite it du am juma, ndax juma waru ko. Fekk du muqiimu arbaati ayyaam, barab do soxla na ma am ñeenti fan, bu fa juma nekkee juma ja dalay war. Gis nga ko baax a baax. Su boobaa nag bëgg jiite juma ja bu la fa taxa am ñeenti fan it du la ko taxa mën a jiite nag. Waaw barab bëgg fa jiite juma de tax la fa am ñeenti fan du la ko taxa mën a jiite nag. Gis nga ko baax a baax. Léegi nag li xew ci réew mi bëri na, ku bëgg xam fu mu tegee danga ko laaj ñi ko def. Waaw am na lu xew ci réew mi mu ne bëri na, Ku bëgg a xam fu mu tegee, ah da nga koo laaj ñi koy def. Mooy léegi yàlla baaxee na la, am nga man-man nga tabax jumaa, wax ne àjjuma ji ñëw nga koy sanci. Bu ko defee àjjuma suba tee rek nga daal di jël ab oto ñëw jël ma pour man naa jiite jumaa ji, man mi da gan ci dëkk bi. Waaw, comme dañ ko wut, man mi gan gi nga xam ne tey laa fi ñëw naa ko jiite. Te loolu baax a baax, ndax doon naa la jàngal nangam, ndax maa la jox ndigal ci nangam, ndax maa la jox ndigal ci nangam, te yoon nag jotee rek tëralinu sariya bi dara. Waaw, baax a baax. Ñun daal liñ xam mooy jumaa moom muqiim moo koy jiite. Te lu baax a baax. Te muqiim nag mën la koo do ci barab te du nar nga fa am ñeenti fan jëm kaw. Te iqaama boo demee noonu, su fekkee bëgg jiite jumaa rek moo tax nit ki da ko def, du tax yoon gis ne lu nit da war a dëgg da jiite jumaa la. Loolu daal mooy liñ xam. Waaw, leneen nag xamuñ ko. Su boobaa nag soo ci bëgg a xam lu leer, da nga ko laaj ñi ngi ko gisee. Waaw, xam nga gisoo ko fii. Waaw, soo ko bëgg a xam lu leer, da nga ko laaj ko fa nga ko gis. Waaw, xam nga yow gisoo ko fi, loolu moo tax. Gis nga bu baax a baax. Wax dëgg daal dafa am lu daal jaroon daal di jëfandikoo fulla daal. Waaw, nit ki daal ak lu mu la xóolu xóolu nag wàllu yàlla daal jaroon na daal di jëfandikoo fulla daal. Xelum bu baax a baax, xelum bu baax a baax. Moo tax ne xurun gor muqiimun ku daa ji sax xoddi doon limees na ko fii jumaatin ci jumaa. Elimaani jumaa gor rek la war a doon, te itam muqiim rek la war a doon, ndax moom la jumaa ji war. Te jumaa ji ki mu warut waru koo jiite ñu war. Yooyu créo def na sit ak salisu kelimaan ak elimaan ju daa jaame salaf wal xuroo ak boromi góom maa baatin ànd ak aji màng ñuy jiite li xayrihim ñaar ñu dul ñoom. Wa daa na nga bàyyi man roy elimaan joo xam ne yukrahu def na ko sit. Dafa am mbir yoo xam ne bu neyee ci nit su jiitee julli ga dana wér, waaye tànnuñ ko nag ci elimaan. Waaw, tànnuñ ñi fal kum ne ci moom. Am na ci ay wéradi la, am na ci ay mbir la. Bokk na ci jàngoroy salas, ku ko xamee sim nañ muy jiite ñu xamee wut salas. Naka noonu itam boroomi góom wala benn góom boo ñaaw, ku ko xamee sim nañ muy jiite ko xamee wut góom yooyu. Ak nit ak àll, mooy badawi ñi nga xam ne ñaari ci àll bi la ñuy nekk, da yar seen jur foofu, da leen sàmm, da leen ratt, de dund ci ñoom, amuñ jaxasoo ak nit ñi. Ñooñu seen yar dafa bëri lu cay manqué. Waaw, seen yar dafa bëri lu cay manqué. Bu ñëwee ba dikk ci nit ñi, dem luñ leen xeebee dafa yomb lool. Ku mel noonu doonte jàng na, su demee ba ca fa nit ña nekk ci këy ba, dañoo sib ñu de ko jiital. Bu ñuy wax nag borom salas du jiite, na fekk ñi moo jiite xame mooy salas. Bu ñuy wax it naan boromi góom du jiite, na fekk ñi moo jiite xame moo ñuy góom ni moom. Bu ñuy wax naan badawi du jiite, na fekk ñi moo jiite duñ ay badawi yoona comme moom. Waaye kay bu ñëpp xootee, ilimaan ji mën naa xopp rek. Waaw, moo tax ne wayu këré def na sit ak salisu kelimaan ak ilimaan ju daa ja xamee salas. Nit koo xamee salas dañoo sib ñii ko fal ilimaan. Wal xuroo ak boromi góom ak koo xamee góom dañoo sib ñii ko fal ilimaan. Maa baa dina ànd ak aji màng ak nit ak àll dañoo sib ñii ko fal ilimaan. Ñuy jiite nag li xëyri ñaar ñu dul ñoom, ndegam ka ñoo jiite bokk ak ñoom. Wa daan na nga bàyyi man roy ilimaan joo xam ne yu këré def na ko sib, ak ilimaan joo xam ne dafa am ñoo gërëmut jiiteem ci mbooloo mi, dañ koo sib, bëgguñ ko. Ndegam la ëpp ci mbooloo mi gërëm nañ jiiteem, te ñu ñuy tuddee borom yi ngëneel, te mooy magi jàkk ji ak borom xam-xam yi, bokk nañ ci ñi ko tànn gërëm jiiteem. Xanaa daal benn benn bu xam ne duur ñu ëpp ci mbooloo mi te borom ngëneel yi bokkuñ ci, ñoo d'accord ci jiiteem, booba lañ sib mu jiite. Ndax julli mbooloo dafa bokk ci li mu war a liggéey, dëppoo xoli jullit ñi bennoo, loolu ci li mu war a liggéey la bokk. Xam ne jaamu yàlla loolu ci li mu war a liggéey ci la bokk. Suñ tànnee koo xam ne xol yi ànduñ ci tànn ko, dana am lu mu jeexital ci bennoo gi. Wala muy jeexital nag lu muy nitu nitu ne tuuti na, borom sariya bi du ko xeeb, mucc ci mooy gën. Loolu moo tax bu amee ñu ko tànnul rek, donte borom ngëneel yi bokkuñ ci ñàkk a tànn ga, lépp ci mbooloo mi bokkuñ ci ñàkk a tànn ga, Moom koy ñu ëpp ci mbooloo mi lañ te ñu tuddee borom ngëneel bokkuñ ca, boobu lañ ko sib. Waaye su fekkee ñu ëpp ci mbooloo mi ñoo bañ jiiteem, kooku day xaraam mu jiite, ndax ku jiiteem lu bëri la yàq. Wala ñu tuddee borom yi ngëneel te mooy magi jàkka ji ak borom xam-xam yi ñoo bañ mu jiite, kooku dafay xaraam mu jiite, kooku jiiteem lu bëri la yàq, lu bëri la yàq. Kenn bu baax a baax. Xanaa wa na nga bàyyi man rek welimaan joo xam ne yëkk na ko def na ko fit. Wa kala solli ak nekk kilimaan ak aji wow ji cër. Nit koo xam ne dafa am cër bu manqué wala cër bu gàntu, dañoo sib ñi ko fal ilimaan. Wa imaamatun ak kilimaan bilaa di dayin ci lu dul lambaay bi masjidin ci jàkk, wala nga di jiite jàkka te lambaay yoo, loolu itam dañ koo sib. Lambaay dañ koo sopp ci julli, waaye waxoon naa la ne booy ilimaane jàkka nag sopp gi day gën a fade. Qudaamal imaam jamaatun ba'da salaati biltisaam waratibun majhulun aw man ubbina wa axlafun abdun xafiy ibnu sina wa jaza inninun wa ama alkanu mujazzamun xassa wa hada almumkinu walmuqtadi alimama yatba'u xala siyadatin qad wuqiqat hana bila wa harama almasbuq fawran wa daxal ma al imami kayfama kaana al amal. Ñu jàng lool, ñu doon jàng jullik mbooloo, ñu dellu ci wéyaat ci ñu ci boon. Mu ne salaatun ak julli tujtala boobu def na ko feeñal baynal asatini ci diggante kenu yi. Jàkka ji nim doy ay kenu, ñuy def ay sappe yoo xam ne kenu yi fañ koy dogale, loolu dañ koo sib. Dañoo bëgg bu ñoo def sappe nañ moyu kenu bi, ndax kenu yi boo demee ci yenn barab yi tegukaay dàll lay gën di dox. Foofu sax mën naa am loolu du ko tax a sobewu, ndax kenn sañu da xam ne dàllam yi sobeen ki muy ko dugal ci jàkk. Waaye lu mën a xew nag fi du tegukaay dàll, foofu la xel di gën a dalee. Te itam sàppe si gannaaw mën nay fees jokkaloo, dañoo bañ muy dagg, te nag boo ko doxalee ci diggante kenu yi day dagg. Loolu moo tax ñu sib ko, dégg nga. Bu xuddaamal imaam ak faree kanam ilimaan, yaa ngi roy ni taxaw ci kanamam faree ko kanam, loolu dañ ko sib. Gis nga ko baax a baax. Su dul ne lor moo ci xene, su fekkee lor moo ci xene nag dagan na ndeg lor ga dafa am lu la gaar mënoo jógee fi nga ne te nga bëgg a bokk ci julli gi, loolu moo la taxaw ci kanam, moo la tax a taxaw ci kanam ilimaan. Wala yow dara gaarul la, waaye place bi moo fees ba buute, yow fii rek nga mën a taxaw fi mu ne, kon duñ ko ayeeti. Moo tax quddaamal imaam ak faree kanam ilimaan jamaatun ak mbooloo ba'da salaati diltisaamin ci gannaaw julli boroom ak warlu. Ilimaani ratib julli ba àggal nga de defaat mbooloo ci fa mu doon jiitee gannaaw waxtu wam daan jullee nit ñi ci la julli, dañ koo sit. Ilimaani ratib mooy koo xam ne jamaatul muslimin ñoo ko tànn, xoolu ko jox ko jàkka ji, wala buur bi moo def jàkka ji ci dëkk bi samp ko teg ko comme imaamu ratib. Kooku waxtu wu mu jullee ba àggal dañoo ci fi mu doon jullee ñii fi defaat mboolo. Bu ay nit dikkee fekk mu julli, ñoom ñu génn dem feneen defee ji fa mboolo, mooy gën ñi defee mboolo ci jàkka ji teñ xaaye ko, mooy gën ñi jullee ci jàkka ji par kenn te mën a am mboolo. Su dul jàkkaay yonent bi wala masjidul haram wala al masjidul aqsa, bu dul loolu. Ndegam imaam waxtu wi mu ne julleeg nit ñi ci la julli. La ma la waxoon démb ne la maanaam borom sariya bi bennoog nit ñi da ko ñor trop. Su ko defee ànd gi ñuy ànd di julli, jël benn xelimaan bokk de roy ci moom ci lépp, loolu dafa war a jeexital ci xol yi. Su ko defee buñ tànnee koo xam ne jàpp nañ ne ñëpp doyloo nañ ko, muy toppatoo liñ ko tànnee, waxtu wi mu ne ànd ak nit ñi jot na mu dikk julli, yow nga tardé keneen tardé, ngeen dajee barab bi ñu tànn ko pour moom, ngeen tegaat fi keneen ci wenn waxtu wi, mën naa dem ba am lu niru. Loolu nag borom sariya bi moom xebu ko. Moo tax ñu ne gannaaw julli na daal, moom ku ñëwati it boo bëggee mbooloo da ngay dem feneen. Ndegam imaam nag respecté na nit ñi bu baax a baax a baax, waxtu wi nga xam ne moom la war a jullee nit ñi bis naka tey sàmm na ko. Te su fekkee imaam li mu wax ak ñun mooy 2h15 la ñuy julli tisbaar, te loolu lañ miin. 2h10 dal di jot mu dal de waaj, 2h15 mu dikk, xëy na kenn nit la fi fekk wala ñaari nit.
Am na ñu seetlu ne farlu nañ ci jàkka ji mu xaar leen kem 5 minute wala kem 10 minute. Ñu ne we jot na wala 25. Mu ne fi mu ne nañ julli. Suñ jullee ba àggal, ku dikkati rek na xam ne tardé na. Ñu dikkati rek nañ xam ne tardé nañ. Waaye su ko defee wut noonu nag, moom di 2h15 la ñuy julli tisbaar, tey 2h zéro jot rek, daa mën di fa dem barab dikk ci jàkka ji rek julli. Mën naa am ku doon nodd sax la fi dajeel, waaye kenn dikkagut. Dem yoonam, ñu toog ba 2h10, nit ñi daal di ñëw, di ñëw par benn par benn, 2h15 jot, ñu ne gisuñ imaam, ñu ne moom kat julli woon na ba dem. Loolu tey nit ñi mën a seen naayib bi ne ko aywa demal ñu julli. Tey nit ñi mën a seen waaw. Jamaatun ak mbooloo baada salaati diltisaamin, ci gannaaw julli borom ak warlu. Waratibun ak helimaani ratib. Majhulun kadi ku ñu réeree mbiram. Nit ku ñooy fal helimaani ratib dafa war doon kuñ xam, a xam juddum bu baax. Waaye ku ñu xamul bëgguñ ñi ko tànn mu imaamu ratib, ndax mën naa lamboo melo woo xam ne melo wàññet la, lu mel ni askanam ak yooyu. Aw man wala koo xam ne ubbi na tumaalees na ko ma boon, ak ku ñu wax ne ma boon la, dañoo sib ñi ko fal helimaani ratib. Mooy koo xam ne góor la waaye fa daan jigéen jigéen bi jamono ba mu koy def boo faasix dëgg la, waaw kum jiite doo am julli. Waaye su demee ba tuub ca loola nag, suñu tànn helimaani ratib bëgguñ ñi ko tànn, ndax helimaani ratib daraja la bu xam ne kuñ koo jox da nga war a mucc ci luñ la ñaawalee, ndax dañoo soxla ci borom ñu doyloo ko, borom dañoo soxla ni ñu doyloo ko. Waaw, daraja la bu xam ne kuñ ko jox da nga war a mucc ci yenn ñaaw ñaaw yi, ndax dañoo soxla ñëpp doyloo ko. Dina ko baax a baax. Waaye jamono bu mu koy def boo moom wax dëgg faasix dëgg la, moom nag lu doy waar la. Waaw, mu ngi dalee ci sewal sa baat, affaire ne góor jigéen foofu la dalee, di def sa baat bi comme baatu jigéen, waaw foofu la dalee. Waaw, ko gis muy ko def rek mos na ci dara. Foofu la dalee, foofu la dalee. Xel bu baax a baax. Waaw, foofu de la dalee, takk su ni nga wax takk suru saw te waaw lu gaa yi lay waxeeti. Waaw, foofu daal la dalee, daal la dalee, ko gis muy def loolu daal mos na ca dara, mos na ca dara. Waaw, waax la foon ak xaat dañoo sib ñii ko fal elimaani ratib. Abdun ak jaam dañoo sib ñii ko fal elimaani ratib. Xasiyun ak xabban dañoo sib ñii ko fal elimaani ratib. Ibnu sinan ak doomi njaalo dañoo sib ñii leen fal elimaani ratib. Ren wa ratibun ak elimaani ratib mashhulun kër ku ñu réeree mbiram. Aw man wala koo xam ne ubbina tumaalees na ko ma boon. Waax la foon ak xaat. Abdun ak mbootaay. Xasiyun ak xabban. Ibnu sina ak doomi njaalo. Wajaasa dagan na en niinun kilimaan ak tuuñe. Dafa am lu ñuy waxoon na gàllankoor ak góor la, da koy tee mën a amee soxna. Mu ne terewut borom man xelimaan. Ñenn ñi mooy nañ ko firee, dañ ne mooy koo xam ne kanamam dafa tuuti ba saab. Ñenn ñi ne mooy koo xam ne kanamam dafa rëy ba saab. Ñenn ñi wax ne déedéet, mooy nit koo xam ne firee ko bi kanam ak góor war di def moom mënu ko. Loolu du sikk buy tee nit man xelimaan. Wa ama ak aji gumbo, ñàkk a gis terewut borom man na xelimaan. Alkenu ak aji dotom, mooy nit koo xam ne dafay damm yax, te damm yax gi du yàq ci moom, waaye tëlee wax la. Koo xam ne buy wax raa day mel ni kuy wax yaa, wala mel ni kuy wax laam, wala wax ko mel ni, wala mel ni kuy wax xëyin, yu mel noonu tëlee wax yooyu du tee borom mën na xelimaan. Mu jassamul ak ku ñu jusaamal, xappa ku xoyof na jusaamam. Jàngoro ji xonq ji kum dal gannaaw diisut ba tere koo mën a jaxasoog nit ñi mën na xelimaan. Waaye su diisee nag ba jaxasoo moom di nekk lor ci mbooloo mi, kooku moom waxuñ muy doo xelimaan, waaye koo am ngant ci dem ci nit ñi la. Wajaasa dagan na en nii nun kilimaan ak tuuñe, wa ama ak kilimaan ak aji gumbo, alkenu ak kilimaan ak aji dotam, mu jassamun ak kilimaan ak kuñu jusaamal, xappa ko koyof na jusaamam. Waa yëgal ne, mu ne xamal ne saa lii ñu tudd ci sartay xelimaan ak xattey jullig mboolo. Wa hada alladi dakarna min suruti al imami wa ahkam al jamaa.
Waa yëgal ne saa lii ñu tudd ci sartay xelimaan ak attey jullit mboolo al mumkinu moo daa ji jàppane takk ci kuy tàmbalee xam lu mu ne gannaaw da ngay door a jàng. Te liñ la wax nii ci sartay xelimaan ak attey jullit mboolo doy na, ndax mooy lii jàppande takk. Kon jàng nañ suratul imaam yi, ñu jàng ahkaam salaatil jamaa, ñu dem nag ci ahkaamul maamuum. Xam na luñ ci jàngoon ba ñoo jàng faraidu salaa, te mooy taabaa maamumun bi ihramin salaam. Bala ngay mën a xarmal faaw rek sa ilimaan day xarmal, bala ngay mën a sëlmal itam day sëlmal, loolu jàngoon nañ ko ca. Bu fekkoon loolu rek la du doon jar del si, waaye léeg-léeg nag dañ lay raw, léeg-léeg imaam day jamaj, léeg-léeg mu dem ba def lu xam ne julli da caa yàqoo. Suba yow mi imaam moom nag luy sa àtte moom la lay jàngal. Su njëkkee ci bu imaam jamajee, mu ne wal muqtadi aji roy yat ba dana mu topp al imaam ilimaan. Sa ilimaan su jamajee da nga koy fekkee ànd ak moom ci jamaj ba, buy toggoo la jamaj ba laaj nga toggoo ko comme moom. Comme dañoo nekk ci julli ñaar rakk yu njëkk yi bu ne day am saar, imaam jàng Fatiha rek mu fàtte saar bu rukkoo yow da ngay rukkoo nga fekki ko rek, boo sujjoot xam la salaam nga sujjoot comme moom rek. Wala dañoo am ñaar rakk ñu war a toog taaye, imaam fàtte ko dal di jóg ba taxaw, gis ne taaye bi wéenee dabaatal, léegi da ngay jóg nga fekki ko rek, bu dee sujjoot xam la salaam nga def ko comme moom rek. Noonu la dégg nga. Soo ilimaan saa su jamajee da ngay dem nga ànd jeeg moom, buy toggoo la jamaj ba laaj nga def ko comme moom. Ba daan wal muqtadi aji roy yat ba dana mu topp al imaam ilimaan xalaa siyaadatin ci lu dul dolli, xat xat boobu dëggalees na ko, kon i'dilan na nga jeng ana walis dolli ba. Xanaa imaam jamaj da dolli te nga wóolu ne dafay dolli, kooku moom doo ko fekkee. Soo ko fekkee sa julli day yàqu. Soo sikkee dolli lam du dolli nag, waa da nga koy topp. Soo ko topp sa julli day yàqu. Léegi da ngay julli ñeenti rakk, imaam jóg jëm ci rakk bu juróomeel, yow xam nga ne rakk bi rakk ak juróomeel la, sabbal nga ko dikkut. Li nga wóolu nag mooy dafa nangu war, waaye rakk bi moom jëm njëkk la, da ngay topp, waaye doo ànd ak moom de. Soo toogee moom bu indee rakk bi ba toog taaye bu sëlmalee nga sëlmal, dina ko baax a baax, bu waxul dara ba tey waxul dara rek, waaye wóolu nga ne rakk bi ndolal la, nga jóg de ca ànd ak imaam, kooku amuloo julli, ndax li nga def yaa ko tey. Yaa ngi tey di dolli ay sujjóot, yaa ngi tey di dolli rukkoo, yaa ngi tey di dolli taxawaay, xam nga sa julli day yàqu parce que li nga def nii dolli buñ tey la. Su fekkee ne nag dafa jóg jëm ci rakk bu juróomeel ci misaal, nga dal di ko sàbbal ñëwut, nga jàpp ne jombut dafa am rakk bu yàqu moom laa jëm ci julli gi, nga jàpp loolu, kon yow wóolootoo ne julli gi àgg na, dafay war nga fekki ko. Waaye soo toogee sa julli day yàqu. Waaw, bu baax a baax. Moo tax ne imaam bu jamajee jëm ci dolli, yow mi imaam moom nga hóolu ne lii ndollal rek la, balaa ande ca ndollal la. Su jamajee jëm ci dolli, nga sikk ndollal la mbir ko waral, da ngay dem nga ànd ak moom. Moo tax ne wal muqtadi aji roy yat ma dana mu topp al imaamu helimaan xalaa siyaadatin ci lu dul dolli, xat xuqiqat boobu dëggalees na ko, suba di lan na nga jàng ana walis dolli ba. Dégg nga ko bu baax. Lii mooy àtteeb maamoom ci bu imaam jamajee. Su fekkee dañ la raw nag nooy def? Balaa ne waaxarama harmalat na almasbuuqu ku ñu raw fawran ci gaaw, wa daxala te mu tabbi maal imaami ànd ak ilimaan kayfa maa kaana nu mënta nekk alhamadu jëf ja. Yow su fekkee dañ la jiitu fa nga fekk ilimaan fa ngay dalee ànd ak moom. Kenn bu baax a baax. Waaw, fa nga fekk ilimaan fa ngay dalee ànd ak moom. Soo ko fekkee ci rakk bu ñaareel te ngay dalee ànd ak moom. Soo ko fekkee ci rakkam bu ñetteel te ngay dalee ànd ak moom. Soo ko fekkee ci rakkam bu mujj te ngay dalee ànd ak moom. Soo ko fekkee mu taxaw da ngay xarmal ànd ak moom ci taxawaay ba. Soo ko fekkee ci jotaay da ngay xarmal dalee ci jotaay ba. Soo ko fekkee ci sujjóot da ngay xarmal dalee ci sujjóot ba. Soo ko fekkee ci rukon da ngay xarmal dalee ci rukon ba. Loolu lañ ci jublu. Waaye teylu nag ba xéene xéene bu xaw yoon, loolu moom mënoo ko ñàkk a def. Ak itam settantal ndax rakk bii nii man bokk naa ci wala bokkuma ci, loolu itam mënoo ko ñàkk a def. Loolu kenn ay loolu moom bu ñuy wax gaaw loolu taxut. Yow rakk bala ñu wax ne bokk nga ci, boo fekkee imaam ci rukon da ngay rukon ba say cër yëpp dal ci rukon bi te imaam du sigi. Julli imaam boo fekkee imaam ci rukon nga dal di xarmal rukon yi, nekk ci rukon ba say cër yëpp dal, Imam doog a siggi, rakk boobu moom ca nga bokk, kenn du la ko faylooti. Waaye boo ci amul loolu nag, rakk boobu bokkoo ci. Waa setantal lu mel noonu nag, jëfandikoo tey ba xam rakk bi nga bokk ak bi nga bokkul, nga dal di fay bi nga bokkul, bi nga bokk nga xam ne def nga ko. Loolu moom wareef la, loolu wareef la, loolu moom wareef la. Waaw, bu ñuy wax fawran fawran, dañoo bañ ngay dugal sa bopp ay néegéndiku yoo xam ne kenn santu la ko. Waaw, suñ ko fekk rek mën nga fi dalee roy, ànd ak nag wax dëgg yàlla jëfandikoo tey goo xam ne da nga xéene xéene bu xaw yoon, da nga xam itam yow fi nga dalee ndax rakk boo bokk la wala bokku ci. Kon moom wax dëgg mënul ñàkk. Waaw,